Ama Balla Gaye nag, depuis bañ jotee sama avance, lu bari xew na fi, mais ba léegi déggoo Boy Niang wax. Génn nañ fi, ma nekk sama préparation combat, ñu ne dañ may déstabiliser, génn wax daal ne Boy Niang bu daanul duñ bëreeg moom, bu daanee ñu bëreeg moom. Staff bi toog réunion, ma ne gars yi amul wax, nañ nekk suñu biir rek, li ñu tax a jóg nañ ci nekk, amul wax, parce que tontu moom da ngay bàyyi ba tontu ci safee. Ñu continuer chaque jour, ñoom ñu nekk ci débat boobu di ñu déstabiliser, di ñu waxal. Ma bëre ak Tapha Tine, suñu boom def Tapha Tine gagné ma par avertissement. Ñu commencé xaar ñu sax ni gars yi ñibbi ci stade bi lañ commencé ak seeni sinap kat wax liñ bëgg a wax, dootuñu bëre ak moom, jeex na, c'est fini, kii du mbër, wax li wax na wër rond point ak wax dinañu wax. Ba léegi yéen ñëpp ngeen mën a seere, Boy Niang déggoo leen ko mu wax. Ma nekk sama ruq. Yàlla nag suñu boom dafa mën àtte nit ki moom, bu la fayee sa bor nga mer, li nga leble moo neexul. Suñ borom àtte, ñoom ñu bëre def pire que daanu Boy Niang sax. Yaa ngi dégg, ñëw ñu daal leen ci géew bi. Mën naa leen sax, mën naa wax sax ñu daal leen trois fois ci journée bi, daan la ci géew bi, daan la nga jaaxaan, daan la par avertissement, nga dem CNG ñu daanal la. Boobu ba léegi gisoo Boy Niang tamit génn wax dara. Ba léegi ñu ngi suñu ko toog. Waaye nag xam nga làmb dafay dox. Ñun boo gisee ñu wax sax yooyu wax loo wuñu. Après dañ déggaat yeneen tamit, ba léegi ñoom bàyyeeguñu. Ñu dégg ñoom ñu def ay sorties daane Balla Gaye Gris Bordeaux lay bëree avant muy bëree Boy Niang, war a Boy Niang dafay xaar ba ñu Balla Gaye bëree ak adversaire yi mu war a bëri soo ko bëree. Ñu gis ci nag, xam nga làmb yaatuwul, gis ci ay wax yoo xam ne yegsi na ba ñun. Donc nag bu yegsee ñun dañuy jël suñu matukaay. Du Boy Niang mooy jël matukaayam, mais staffam mooy jël matukaayam. Ñu jël suñu matukaay, toog réunion, génn ma pour ma wax li ma war a wax. De fait que ñoom nu ñu gisee affaire yi sawaruñ pour bëre ak man, mais ñun waa kër Boy Niang tamit dañ leen di wax nii par rapport ak suñu réunion ak bu ñu toog waxtaan lépp, ñoom bu ñu wutee dara rek ñun yombalal nañ leen ko pour ñu xam ko. Tey Balla Gaye bu fekkee dafa bëre Gris Bordeaux, man Boy Niang du ma bëreet ak moom. Moom dafay bëre Gris Bordeaux pare bëre Eumeu Sène, si ñaar adversaire war a mut kum ci teg, mais man damay bëre ci ak beneen adversaire. Pour Sénégal yëpp ñu xam ko ak monde lamb yi nga xam ne dañuy xaar combat Balla Gaye ak Boy Niang, ñu war leen ne Balla Gaye bu fekkee dafa dem bëre Gris Bordeaux, man Boy Niang dootuma bëre ak Balla Gaye. Am na droit pour tànn adversaire bu ko neex moom lay bëreel. Comme moom am na droit tànn adversaire bu ko neex bu bëree, man tamit dama am droit tànn sama adversaire moo war a bëreel.
Dootoo bëree teeg moom ci làmb wala?
Doxuma loolu, parce que man c'est Gaston Production moo tëgg sama combat ak moom. Instant du ma wax ci keneen. Gaston Production moo tëgg sama combat ak Balla Gaye, jox ko avance, jox ma avance. Te yéen ngeen xam début bi yëpp fu mu egsi ba fii. Moom dafa am droit ne dafay seeti Gris Bordeaux pour bëreeg moom avant Boy Niang. Te ñu xam ne Boy Niang moo njëkk a sonné contrat, te ñu xam ne Boy Niang moo njëkk a jot avance ci ñu Balla bëree yëpp. Gris Bordeaux, Balla Gaye dañ ko njëkk a dox mu yàqu. Gris Bordeaux génn wax, jël avance delloo Gaston ne duñ bëreeg moom. Donc man ba may ñëw di signé ak Balla, Balla amul benn combat bu dul Bombardier. Wax moom waxtaan dëgg rek moo neex. Ba ñu signé Balla, benn combat la am boo xam ne moom la téye muy Bombardier. À part Bombardier, Boy Niang nga am comme combat. Maanaam xel mënul nangu nga bëgg a tëb Boy Niang jël beneen adversaire. Te ñun ba ñu demee stade bi, dem nañu toog ak Père Gaston, mais wax bu ñu wax nekkul wax bu tegu, wax dalu suñu xel. Balla Gaye dafa dem faju, bu demee bu wéree dina bëre yow mois de mai, bu wéru day bëre Gris Bordeaux mois de juillet. Loolu wax teguwul. Xam nga tax wax teguwul? Dafa dem faju ji, amul problème, na dem faju ji, mais bu faju joo ba ñëw mooy wër bi nga mbër bi nga war a bëreel moom ngay bëreel. Munoo waaw, maanaam munoo tëb mbër dem jëri mbër. Munu ma feebar feebar ci Modou Anta, ma bëgg a wér ci Fadel. Làmb doxewul noonu. Léegi nag làmb ji mënul nekk affaire de deal, affaire de mafia. Ñun doxewul noonu waa kër Boy Niang, te ñun ay doomu Pikine lañu. Te Boy Niang mun nga ko gis ak ñu muy àndal, mais dañoo staff boo xamante ni Yàlla dafa leen may bu baax, may leen teraanga ci réew mi, ñu nekk ay quelqu'un ci réew mi. Bu ñu waree wax dana am ay ah, mais suñu waree wax dañuy toog waxtaan, ñu dañuy génn nga wax lii ak lii ak lii.